من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam yi gën a tedd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool ci dajawaat ak yéen ci bés bu tedd bii di bésu ajjuma, ci bërëb bu tedd bii di néegu sunu Boroom subhanahu jalla wa ala. Di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu ga am njëriñ ku dul Yàlla. Di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, di ndawam lu mu yónni woon ci ñun, mu matale yónnente ga, joxe kóolite gi, bàyyi xeet wi ci ak jub gu leer goo xam ne képp ku ca sax da nga am ngërëmal Yàlla. Mbokk yi, tey dañoo bëggoon a waxtaanee tomb boo xam ne bu lëmbee jamono la, mu am ay njariñ comme ni mu amee ay lor yu baree bari, te sax ñu dem ba mujj seetlu ne lor yi daanaka dafa gën a bari njariñ li, ngir ay gone ñu koy jëfandikoo te xamagul la ca xaw, muy li ñuy tuddee réseaux sociaux, muy wasailu tawaasul al ijtimaai. Réseaux sociaux nag, bu ñu ko waxee, mooy jokkooyukaay yooyu nga xam ne ci la nit ñi di jaar di jokkoo ak a xaritoo ak a waxtaan ak yu ni demee, muy ay Facebook ak ay Twitter ak YouTube ak Snapchat ak yu ni demee. Comme que nag lislaam dafa nekk diina joo xam ne mbir mu ne am na lu mu cay atte, mbir mu nekk am na lu mu cay wax, kon dafay war ci jullit bi, ci mukallaf mi, mépp mbir muy jëfandikoo mu xam fam cay taxaw, xam la ca lislaam bi digle ak lam cay tere. Su ko defee mu jëfandikoo ndigal la, loolee nekk yiw ak xéewal ci moom, mu moytu lor ya, su ko defee loolee bañ a nekk bakkaar ci moom. Ñu gis ne nag mbir moomu ñuy wooyee réseaux sociaux tey bari na lor bariwaay boo xam ne àgg na ci daanaka mën nañoo wax ne kenn amatul jàmm, mën nañoo wax ne secret amatul. Daanaka li nit ñi doon làq yu ci baree bari, réseaux sociaux yooyu wuññi na ko. Dañu xam ne sutura dafa bokk ci li tax a jóg lislaam. Lislaam dafay dénk nit ki muy suturaal boppam, di suturaal ay moroomi jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadiisam boo xam ne Sayiduna Abu Hurayra radiallahu anhu moo ko jëlee ci moom, nee na: wa man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyaama. Yépp koo xam ne suturaal nga ab jullit, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dana la suturaal. Ñu gis nag ñàkk sutura gu bari gu am ci réseaux sociaux yooyu, nga xam ne léegi nit ñi yàkkamti nañu ab jullit def njombe ba ñu siiwal njombe loola, yàq ko, yàq honneuram, yàq dignitéem. Loole nag mën a nekk lor di koy topp moom, di ko déstabiliser, waaye tamit di déstabiliser njabootam, ndax ku ne xam ne nit ki njabootam daf ko jege. Loolu nag bakkaar la bu bon boo xam ne nii dafa bokk ci li ñuy tuddee wisaare ñawteef, te wisaare ñawteef dafa bokk ci li ñuy tuddee kabaa'ir dunub, bakkaar yu mag yi nga xamee ne dafay alak nit, wala iyaazu billahi taala, mu ñuy tuddee les péchés capitaux. Dafa am ci bakkaar yi bakkaar yu ndaw yoo xam ne Yàlla mën na la koo jéggal sax sanga koy tuub, waaye nag am ci bakkaar yi yoo xam ne bakkaar yu mag la, yoo xam ne dafa aajo ak tuub gu wér ak jéggalu kam ko teg, jéggalu gu wér, mu jéggal la ko ngir nga mën a mucc ci loola. Loole nag daf ci bokk li ñuy tuddee ishaatul fahisha, di siiwal ñawteef. Sunu Boroom subhanahu jalla wa ala ci suuratu Nuur dafa wax ni: inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisha fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xamee ne dañuy bëgg lu bon di siiw ci askan wi, ñooñee day mbugal mu metti ma ngi leen di xaar fii ci àdduna bala ñoo dee, ak ëllëg yowmal qiyaam bu ñuy deewee mu gën a metti. Kon siiwal ñaawteef ak nu ñu ko mën a siiwalee ak fi ñu ko mën a jaar, loolee dafa bokk ci bakkaar yu mag ya nga xamee ne dafay yàq ab jullit, da koy alak, wal iyaazu billahi taala.
Loolu moo tax jullit bu nekk war ko moytu. Te ci Alquranul Karim, suñu Borom subhanahu jalla wa ala daf ñu dénkoo nañu lépp loo xam ne nii amu leen ci xam-xam, bu leen ko jëfandikoo. Mbir mu mën a doon, bu ngeen koy jëfandikoo, na ngeen ca yam fa ca seenu xam-xam yam. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna alsam'a walbasara walfuad kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bu la jéem a xeñcu mbir moo xam ne nii amoo ca xam-xam, ndaxte kat sa bët yi ngay xoolee, la nga cay xool, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dana la ko laaj. Sa nopp yi ngay déggee, li nga ciy dégg, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dana la ko laaj. Niki noonu sa xol bi ngay xalaatee wala sa xel bi ngay xalaatee, xalaat yu bon yu ciy rot, loolee ëllëg yawmal qiyaam lu Yàlla di laaj la. Mu ne kullu dalika nag kaana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Ay mbir la mu bon moo xam ne Yàlla daf ko sipp, daf ko araamal ci jullit bi mu di ko def. Ñoo xam ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ci yërëm gi mu yërëm xeet wi, moo tax mbir mu mën a doon waxoon nañu nañ bu ñëwee nañu cay taxawee. Am na ay junj yu baree bari yu mu junjoon ci ay mbiram ak ci ay waxtaanam ak ci ay taxawaayam, ci ne mbir mën naa xew ci àdduna, bu xawee amee lor, su boobaa nañu moytu lor ja. Kenn ci saxaabaam yu mag yi ñu koy wooyee Sayiduna Xudayfa ibnul Yamaan radiyallahu anhu wa an saxaabati ajmain, dafa wax ne nit ñi day dañu daan laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aw yiw, man nag dama ko daan laaj aw ay ngir ba ragal caa tàbbi. Kaana annaasu yasaluuna an il xayri, man nag dama daan laaj an charri maxaafata an aqaa fiihi, ngir bañ a tàbbi ci aw ay. Daane benn bis dama ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yow yonente Yàlla bi, ñun day dañoo nekkoon ci ak jahiliya, mooy ci époque d'ignorance, dañoo nekkoon ci ak ceddo, nekkoon ci musiba, nekkoon ci aw ay ak fitna, ba Yàlla xéewalee ñu xéewal bu rëy gii di lislaam. Ndax xéewal gii ni nga xam Yàlla moom lañu Yàlla xéewalee, aw ay dana toppaat ci gannaawam? Nee na bi ma ko waxee loolu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, bis mën naa ñëw aw ay amaat. Nee na ma ne ko: ndax aw ay wow bu ñëwaatee aw yiw dana ñëwaat? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: waaw, ay wow bu jàllee aw yiw mën naa ñëwaat, waaye nag yiw way ñëwaat fii ci daxan dafay nekk yiw boo xam ne day am lu ca ne, day am lu ca soof lu ne ca biiram. Nee na ba mu ne ma day am lu soof ca yiw wa lu ca nekk, nee na ma ne ko: wama daxanuhu, lan mooy la ca soof ca yiw woowu di ñëwaat? Mu ne ko loolu de mooy qawmun yahduuna bi gayri hudan taarifu minhum wa tunkir. Aw nit lañu wañu doon woo xam ne danga leen di xam, waaye nag duñ nekk ci ak jub. Non seulement duñ nekk ci ak jub, waaye ñoom duaatun ala abwaabi jahannam. Ay nit lañ yoo xam ne nii dañuy woo nit ñi yee ne ci Yàlla lañ leen jëmee, fekk ne yoo sawara lañ leen jëmee, wal iyaasu billahi taala. Daan ne ko nit ñooñu nag, man ajaabahum, képp ku leen wuyu ca lañ la woo, qadafuhu fiiha, dañ koy tabbal sawara, wal iyaasu billah. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, ma ne ko: sifhum lana ya rasulallah, nit ñooñu melal ñu ko, jox ñu seeni mandarga, nan la ñu mel? Mu ne ko ñoom daal qawmun, mu ne ko ñoom daal hum min jildatina, aw nit la ñuy doon woo xam ne ñun ak ñoom ñooy bokk couleuru yaram, wa yatakallamuuna bi alsinatina, ñooy bokk làkk wu ñuy wax. Ñooñu daal kon noonu la ñuy mel, ci ñun la ñuy bokk, ak jullit la ñuy woote woo, lislaam la ñuy woote woo, dañu naan Yàlla nee na ak yonente bi nee na. Waaye nag loolu naan Yàlla nee na ak yonente bi nee na weesuwul seen bull yi, àggul ci seen xol yi. Ay wootekat lañu yoo xam ne la leen tax di woote mooy bëgg pañetum àdduna, na nga taxaw nag ca buntu jahannama, ku leen wuyu ñu tabb ca tabbal la ca, wal iyaasu billah.
Nee na bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, mu ne ko kon comme que wax nga ma ñooñu ak ni ñu mel, léegi lan nga may digal? Lan nga may digal su ma demoon tey ba gisanteeg ñu mel noonu, nan lay def? Mu ne ko su boobaa talzamu jamaata al muslimina wa imamahum. Mu ne ko na ngay ànd ak mboolem jullit ma ak seen imam, maanaam ke leen yilif, xalifa ba jullit ñi am mu yilif leen, ak mboolem jullit ma fa ñu gën a bare, ne ko ñooñu ngay àndal taqoo ak ñoom. Mu ne ko fa in lam takun lakum jamaatun wala imam nag, bu fekkee ne nag mboolem jullit mi amuñu mbooloo, amuñu ku leen jiite, mooy dem nañ ba si yàgg jullit ñi tasaaroo, ku ne di woote woo sa kër baay, wala ku ne di woote woo sa kër maam, wala ku ne di woote woo sa xilaafa, kenn ku ne na man la, man la, fëgg sab dënd. Mu ne bu ñu nee ba loolu am nag, nu may def? Mu ne ko su boobaa fa'tazil tilka al firaqa kullaha walaw an ta'adda bi asli shajaratin xatta yudrikaka al mawtu wa anta ala dalik. Mu ne ko su boobaa kuréel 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 yooyu di woote woo Yàlla te woote jëmuñ ci Yàlla dëggantaan, ñoom ñëpp na nga leen beddi, donte sax na ngay dem nga làqatu yow képp ci ronu garab boo xam ne da nga fay toog ba dee fekk la ca loolee. Ne ko loolu moo gën ci yow. Léegi nag bu ñu demee ba jamono yàqu, ba kilifteef amatul, su boobaa li war jullit bi mooy mu jéem a sauver boppam. Ya ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Yàlla dana jullit ñi, bu ngeen demee ba jamono të, ba sauver ak sauver nit ñi jafe, maanaam baax baaxalaata jafe, su boobaa yow fexee la baax te fexee mucc. Lii cosaan nag mooy nit ki fexee baax, fexee baaxal. Ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Loolu mooy cosaan, mooy nga fexe ba fegal sa bopp sawara, fexal ko sa waa kër. Waa kër nag bu ñu ko waxee, say doom dañ ciy dugg ak say soxna, waaye ak taalibe ya nga xamee ne dañuy ñëw di gindi ko ci yow, ñooñu ci njaboot gi lañ bokk. Booy demee nag ba mënoo loolu, mënoo baaxal say taalibe, baaxal sa njaboot, su boobaa yow jéem a la baax, jéem a mucc ci sawara, mooy alaykum anfusakum. Su boobaa la yadurrukum man dalla, ka baaxul yow su boobaa du la lor, du la wàññi dara, ndax yow fexe nga baax. Léegi nag dañoo dem ba toll ci jamono nag, mën nañ ne fu mu daanaka toll foofu, te li ko waral bëri na, mooy ay réseaux sociaux. Mooy ñu dem ba léegi li làqatu woon lépp ñu wuññi ko, li jege woon lépp jege, li araamoon lépp ñu ne ko fang ci mbedd mi. Loolu nag bu amee, su boobaa nit ku nekk, jullit bu nekk dafa war a xool naka lay fexe ba mucc. Ñu xam ne nag loolu ñuy wooyee réseaux sociaux yooyu nga xam ne ci la ay nit di jaar di siiwal ay ñaawteef, nañu xam ne bépp ñaawteef buñ ca siiwal, bépp bët bu ko gis, bu fekkee lu ñuy gis la, wala bépp nopp bu ko dégg, bu fekkee lu ñuy dégg la, danañu ca am bakkaar. Te bakkaar boobee Yàlla dana leen ko bindal, te dana leen ko xisaab ëllëg yawmal qiyaam. Wala yaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maa asqaalihim. Ëllëg yawmal qiyaam am na ñoo xam ne dañuy yene seeni bàkkaar mu diis gën na ca ñoom, waaye nag fekk na tooñoon nañ yeneen i nit. Yeneen nit ñañ tooñoon, bàkkaar dañ am day ñëw yan leen ko, sëf leen ko ñoom it mu gën a diis. Loolee gor su ne war na koo moytu, jullit bu ne war na koo moytu. Te dafa bokk ci li tax a jug lislaam mooy sàmm honneur nit ñi ak seeni der. Wax nañu ba tàyyi ci bërëb bii ci ne Yàlla saa yu diglee, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa yu diglee, wala Yàlla saa yu teree, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa yu teree, la tax ñu tere du génn juróomi mbir yii. Ba jëkk mooy wattu diine. Saa yu Yàlla diglee wala mu tere, la tax mu tere benn mu nekk ci wattu diine. Ñaareel ba mooy wattu bakkanub doomu aadama. Ñetteel ba mooy wattu am xelam. Ñeenteel ba mooy wattu ak moomeelam, ay bienam. Juróomeel ba mooy wattu honneur am. Digle Yàlla yépp ak tere Yàlla yépp génnul juróomi mbir yi. Yàlla saa yu diglee wala mu tere, juróomi yii boo ko ca xoolee gis ko ca. Bu Yàlla ne bu leen tubbi wala ku tubbi nañ ko rey, la tax mu aaye loolu mooy ngir wattu diine. Wattu diine moo tax ñu aaye ak tubbi, wal iyaazu billahi taala. Wattu diine moo tax ñu aaye di dem ci bërëb boo xam ne nii bërëb boobee kat ku fa dem da nga fa gis lu xaraam. Lu mel ne di dem ci ab cathédrale wala église ci ab jullit dafa xaraam. Wattu diine moo waral ñu aaye ab jullit boo xam ne ab nu koo xam ne nii ab yéefar la, Su faatoo nga dem di taxaw ca bàmmeelam. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Kon digle yooyu ak tere yooyu la ko waral mooy wattu diine. Wattu bakkanu doomu aadama moo waral ñu ay rey nit wala jam nit wala gaañ nit ak façon wu gaañ bu mu mën a doon. Wattu xelum doomu aadama moo waral ñu aaye am tux ak naan sàngara ak lépp lu mën a fab bi xelum doomu aadama ba tax du ànd ak sagoom bay def ñawteef. Wattu alali doomu aadama moo tax ñu aaye sàcc ak lépp lu dugg ca sàcc, aaye këf ak agression ak lépp lu ca dugg. Wattu honneur doomu aadama nag moo waral ñu aaye am njaaloo wala xas nit ne ko sa baay juru la. Yooyu ngir wattu honneur doomu aadama moo tax ñu aaye ko. Kon nga xam ne yoolu Yàlla da ciy insister bu baax a baax. Bu ñu demee nag ba toll ci jamono foo xam ne dañu gis ne loolu léegi dañ ko banaliser, léegi yàq doomu aadama yi, yàq seen honneur, tuumaal leen ay tuuma yu rëy, léegi looloo mbokkum naanu ndox ñoo yem. Su boobaa kenn ku ne war nga tiit. Moo tax nit ku nekk war na fexe ba yar njabootam, yar doomam ba duñu tabbi ci danger yu mel noonu. Ñoo xam ne loolu dafa bokk ci al mubiqaat, mooy bàkkaar ya nga xamee ne mën naa alak nit ki, wal iyaazu billahi taala. Gannaaw ba ñu xamee loolu nag, ñu xam ne am na ñuy jëfandikoo li ñuy tuddee réseaux sociaux yi ci jëfandikoo goo xam ne gu abusif la, maanaam gu ëpp la. Donte sax am na lu dagan ci jëfandikoo ko, ndaxte mbir moom ndax paaka ñaari boor la. Paaka mën nga caa def lu baax, comme ni ko noonu mën nga ci def lu bon. Léegi nag lu baax lañ ciy jëfandikoo, ku ko ci jëfandikoo te yam ca, su boobaa la nga def kenn du la ca condamné. Waaye nag am na ñu koy jëfandikoo ci jëfandikoo gu ëpp goo xam ne dafay waral mu indi lor. Fan yi paase am na lu xew ci réew mi loo xam ne ni lu metti la. Ba bi mu xewee ab deuil national ñu def ko ci, ñu décréter ko ci, mooy dëj boo xam ne nii waa réew mépp ko dëjal. Mooy xale yooyu nga xam ne ñoo faatu woon ci dëkk bu sell ba ci Tiwaawoon. Te nee nañu la waral mu ñu faatu bokk na ca ña doon garder, dañoo nekkoon ci seeni téléphone sëgg ca ba alarme ya ba mu sonee dégguñ ne sone nañ. Ndax ku ne xam ne ne hôpitaux yi am na ay alarme yoo xam ne nii bu ak lakk dee am dana sone, dana yuuxu, mooy ay sirène. Sirène yooyu bu yuuxoo ñu xam ne kat am na lu bëgg a am loo xam ne nii musiba la, ñu ne ko nañ gaaw fagg, nañ gaaw fay ko. Sëgg na gañ sëggoon ci seeni téléphone mu yóbbu seenu xel, moo tax seen nopp déggatul lu dul la ñu tiim ca seen téléphone ya, seen bët yi gisatul lu dul la ñu tiim ca seen téléphone ya, balay xew xew ba ay bakkan fàttu ca. Loolu responsabilité la. Dafa am nit buñ ko dénkee yenn liggéey yi, dafa war ci moom mu saytu liggéey ba, saytuñ boo xam ne ni mooy tax lañ ko cay fay mën a dagan. Mais su fekkee defewu ko nam ko war a defee, buñ ko ca fayee loolee mu lekk alal la joo xam ne nii alali neen la, lu xaraam la, dafay dugg ci buntub ger, dafay dugg ci buntub lekk lu xaraam. Duñ na rek état may liggéeyloo kon nu ma neex laa koy liggéeyee. Déedéet, état bi lay liggéeyloo du état, mooy nit ñi. Nit ñi ñooy état. État amul, nit ñi ñoo am. Askan wi ñoo am. Askan wi ñoom ñoo booloo def benn bloc nekk état. État lu kenn mënta laal la, waaye nit ñi luñ mën a laal lañ, nit ñi ñooy état. Nit ñi nga xam ne nag ñooy état, nga xam ne ñoom ñooy fay état, ñooy jox seeni impôt état, ñooy jox seeni fiscalité état, ñoo fa nekkal état. Nit ñooñu ñoom ñoo lay fay. Ñoom ñooy fay kay liggéey ak fu mu mën a liggéeyee, ka nekk ca ka ca kaw, ca président de la république ba ca ka ca gën a suufee, ñoom ñëpp nit ñi leen di liggéeyloo. Moo tax lépp lu ñu def ci liggéey boobee loo xam ne nii lu wuuteeg charte liggéey ba la, am nañ ca bakkaar, te ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dana leen ko laaj te danañu ko layoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiisam boo xam ne ñëw na ci imaamul Buxaari, mu ne: kullukum raa wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga, te ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dana ko laaj lam doon sàmm naka la ko sàmmee. Ki ñu jël di ko liggéeyloo ngir ne dafa jàng ba xam lii, ñu testé ko ba ne kat moom mën na li muy def, kookee lépp lu mu ca def lu wuuteeg déontologie liggéey ba, maanaam na mu war a doxale liggéey ba, lépp lu mu ca wax lu wuuteeg loolee, ëllëg yowmal qiyaam dana ko lay ak borom subhanahu jalla wa ala. Te nag ñu xam ne jullit bi ak nit ku mu mën a doon, Ëllëg dana wéetëg borom bi subhanahu wa taala ba jàpp ne moom képp la Yàlla bindoon. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan. Kenn ku nekk ëllëg yawmal qiyaam moom képpay wuut, moom képpay jàkkaarloo ak Yàlla, moom cuntub Yàlla di ko laaj muy tontu. Amul tarjumaan, amul kuy interpréter digganteem ak Yàlla. Yàlla dana ko laaj lépp loo xam ne nii defoon na ko ci dundam, mu détaillé ko point par point, lépp lay tontu. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen ragal sawara, ndaxte kat ëllëg yawmal xiyaam kenn ku nekk dana jàkkaarloo borom bi. Bu jàkkaarloo borom bi, su xoolee ndeyjooram du gis illa ma qaddam, ay jëfam rek lay gis. Su xoolee càmmooñam ay jëfam rek lay gis. Bu xoolee kanamam sawara rek lay gis. Soo baa Yàlla dana ko laaj. Lan la koy laaj? An ilmihi, lam jàngoon ba xam ko, lan la ci jëfe. Dana ko laaj an maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, alalam fan la ko jëlee, fan la ko def. Dana ko laaj an shababihi, ak waxambaaneem, ndax mooy li gën ci dundug nit, fii ma ablaa, ci lan la ko rappal. Dana ko laaj an xayaatihi, an umrihi, dundam, fii ma afna, ci lan la ko jeexal. Laaj googu nag mu koy laaj alalam fan la ko jëlee ak fan la ko dépensé. Bu ne ko man état ma doon liggéeyloo, dana ko laaj état boobu la doon liggéeyloo, ndax lam la doon liggéeyloo def nga ko na nga ko war a defee, waaw wala déet. Yàlla xam na, Yàlla mi koy laaj xam na ba xam moom kii nii ndax lañ ko doon liggéeyloo def na ko na nga ko war a defee wala déet. Waaye da koy laaj ngir saxal aw lay ci kawam wala mu jox ko aw lay. La tax Yàlla yónni ay yónente mooy ngir aw lay bañ a am. Rusulan mubashirina wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala llahi xujja ba'da rusuli. Yàlla xam na ba xam lam doon def ndax defee na ko nam ko war a defee waaw wala déet, moo ko gën a xam. Waaye da koy def ndax bu ko dumaa moo xam ne moom yooyoon na duma yi, ndax moom lam waroon def moo ko deful. Su ko yërëmee nag moo xam ne ci yërmandem la ko yërëmee, waaye yeyoowu ko. Moo tax gor su ne, jullit bu nekk war na bàyyi xel te la muy liggéey. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dénkaane ci xadiisam, daana kenn ku nekk buñ koy liggéeyloo, Yàlla dafay bëgg la muy liggéey mu def ko ci ak xereñe, ci ak professionnalisme. Waaye di liggéey ci manière bu informel ak di tâtonner, loola Yàlla daf ko xaraamal. Inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yàlla dafa bëgg kenn ku nekk buy liggéey, liggéey ba mu def ko ca na mu gën a rafetee. Boo ko defee na mu gën a rafetee ak nam ko manee ak fa kattanam yam, su boobaa xëy na ay rëcc-rëcc mën na caa am. Rëcc-rëcc yooyu cay am na nga xam ne tëyu ko, su boobaa Yàlla mën na ko koo jéggal. Waaye am na loo xam ne nii tayeef la, am na loo xam ne nii manque de professionnalisme la, am na loo xam ne responsabilité la. Loolu nag mi ngi gën a danger, mi ngi gën a garaawee ci liggéey boo xam ne dañ koo dénk mu nekk ay bakkani doomu aadama da caa aju, wala ak wéru nit ñi da caa aju. Bépp liggéey boo xam ne wéru nit ñi da caa aju, wala seen bakkan aju ca, ñooñee ñu ngi ko dénk war nañ koo sàmm càmmel gu wér. Xam naa kon imaam bi ñëw nañ ko fa yamale foofu. Lu julli ak sëlmal ci sunu sang bu tedd ba, sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne Yàlla moo ñu digal na nañuy julli ak sëlmal ci moom. Mu ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi. Kon nag yéen julli ñi, dee leen julli ak sëlmal ci moom. Julli ci yonente bi bés bu ne la baax, waxtu bu ne la baax, waaye nag rawatina bisu àjjuma. Kon ci bisu àjjuma bii ñuy gën a bëri lu ñuy julli ak a sëlmal ci sunu sang ba tedd boobu, ndax ëllëg yowmal qiyaam ñu mën a am ak ram moom. Yàlla Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom, julli ci ay ñoñam, julli ci ay saxaabaam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.